Barakatu. Soxna si, ñu ngi lay nuyu, di nuyu sa waa kër yi ñu fi fekk, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay. Dañu ñëwoon tey pour saafonte ak yow, gën a xamante ak yow. Ñu ni nag comme ndigal bi jóg na ci màggal bi, suñu defee sunu loxo ba pare, nañu ñëw fii Thiès. Fii mooy bunt bi, ñu indi sunu asaka yéene ci wàccaayu màggal bi. Comme dañu nekk ci période mbas, ñu ni woon léegi masque yi dañ koy jox ni ñu nekk ci daara bi, di ci waañ bi di togg, ak saabu yi. Loolu yëpp pour prévention Covid bi la, ak jéem a sonjaat nit ñi tuuti, comme feebar bi mu ngi fi ba tey. Naam, dañ ko yónni sax lay lislaam di wax, dafa ñëw mission, mais ñu waslu ci àq rek, li ci des ñu bàyyi ko sunu loxo borom. Di la gërëm bu baax, di la sant, di taataan say ñaan aussi ngir liggéey bi ñu sumb, Yàlla jàppale ñu ci ba mu mën a dem ba ci kanam a kanam, ndax nit mënul eggal, Yàlla mooy eggal, te ku nekk da ngay def sa wàll rek dem sa yoon. Mais Yàlla kàttanal ñu ba sunu yéene ñu jot ko def, li ci des ñu bàyyi ko ci loxo keneen mu eggale ko. Donc loolu rek la ñu amoon luñ ciy wax. Maa ngi ànd ak sama mag bu jigéen Binta Gueye, moo nekk nii, ak Juma Sarr moom tam, ak Gilbert sama rakk boobu na le mu ngi na le aussi, Mamadou Lamine Gueye. Donc ñooñu ñooy délégation bi. Bëgguñu woon, comme dañu nekk ci période mbas bi ba tey, nit ñi di fi bare, loolu moo tax ñu yemale fii délégation bi. Wante ñun ñëpp ñëpp maa ngi yor seen kàddu di la jox seen ziar, di la ginnaaw bañ la joxee seen nuyu kañ. Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakatu.
Rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Soxna Ramatulaay Guèye, ñoo ngi yëkkati kàddu yi ci turu sunu kilifa soxna Saybata Aydara. Mu ngi lay nuyu bu baax ak soxna Juma Sarr bi nga àndal ak mboolem sa wëlëre yi, di la dalal ci jàmm ak salaam. Mi ngi rafetlu bu baax tamit yéen ji nga xam ne am nga ko ci wàccaay wi nga xam ne muy wàccaayu tedd wi ñuy nekk, muy màggalu Tuubaa, te sa borom def ci kër gi am ci cër bu rëy, te lépp Yàlla tax, jaarale ko ci waajuram bu tedd wi. Ah, nga ne yi nga xam ne ay jumtuwaay la, muy ay kaaraange saayir yoo xam ne kuy dem war na ko yóbbaale, nga ni doo tàmbalee fenn lu dul fi moom. Ah, mi ngi la ci sant bu baax, ñaan nag sa borom gën laa dëgëral bu baax a baax. Bërki démb la Njaase, ana Njaase? Waa Njaase mi bërki démb la fi ñëw, xamal ni ma soxna Ramatulaay de dafa am yéene ñëw siyaar si soxna si, indil ko ay masque ak ay détergent yu war a jëm si màggal Tuubaa. Bi ma ko waxee nag, ma rafetlu ko lool. Booba jàppoon naa sax ni si samedi gi ngay ñëw, waaye ginnaaw bi mu am ay teq-teq ba biig si la ñëw ànd ak Gilbert ak beneen xaritam, mu ni incha Allah di ngeen war a ñëw tey jii si bëccëg bi. Waaw, fekk booba soxna si fatu na, waaye bi mu tijjee si suba gi laa ko àggee lépp. Ma ne ko ku ñuy wax soxna Ramatulaay Guèye de fas na yéene ñëw fi siyaar si la, am yu ma la indil ay jumtuwaay yoo xam ne dafa jëm si wàccaayu màggal gi. Waaw, mu rafetlu ko lool. Ah, di la ñaanal bu baax a baax a baax, mission bi nga xam ni président de la République jox na la ko, fa nga ko bëgg a jëmee yëpp, Yàlla defal la su kawee sa njort. Fi nga tàmbalee nag juumoo, ndax tey li Sénégal di rëy rëy rëy, bu naan xalifa bu jigéen, jëmmam ji képp moom la ñuy junj. Waaw, loolu nag cëru Yàlla la boo xam ni mi ngi jaar ci waajuram wu tedd wi, wàcc ci njabootam, ndax seen waajur wu tedd wa amoon na 14 doom yu góor yoo xam ne ñu ngi doon taxawàllu fii, doon ay tuut tànk. Juróom-benn yi ci njëkk a feeñ, maam Cheikh Ibrahima Fall la leen duppee. Ña sa des mu duppe leen ay maami boppam, muy Xusay, Xaachim, Murata, Kilaab, Abdou Manaaf, Abdou Matlab, Abdou Mohaymin, Abdou Latif.
Bi nga xamee nag sahabatul kiram ñi ngi tàmbalee di leen xemmeem, di daw di jëm fi ñoom, mu ni jarul ngeen jël seen yaakaar di ko def si ñii ñu góor ñi. Mu ni ñii ñëpp dañuy dem. Te boobu fukki doom yu góor ak ñeent ñu ngi si ëtt bi. Mu ni kenn du fi des, ay jigéen laa fi bàyyi, waaye jigéen ñi ma fi bàyyi nag taxawaayu góor la ñu yor. Xam nga loolu jamono boobu bu fekkee yow yaa ngi teg loolu sa bët, nga gis fukki doom yu góor ak ñeent di taxawal, ñu la ñii ñëpp dañuy dem te gisoo si kenn ku tawat. Waaye nam ko waxee woon noonu lañ tegalante, noonu lañ tegaloo ba ñoom ñëpp ñu mat, ba ki ko mujj ginnaaw ñuy wax sëñ Kilaab Aydara, boobu Solo Yaqin làqu na bàyyi ko fi ndax 43 la dem. Bi mu ko fi bàyyee ñu jàpp ne kii dina taxaw, boobu mi ngi toll ci ay 14 ans 15 ans rek la yóbbu moroom mi daal di ñëw dikkal ko. Kon la mu waxoon lépp teg nañ suñu bët. Waaye dañu woon nag ñi ma fi bàyyi nag donte ay jigéen lañuy doon, waaye taxawaayu góor la ñu yor. Moom mi Saybatal Hamdi di Abdul Muttalib maam Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, moom lañ ko duppee. Rakkam ju topp ci moom soxna Salman Aydara, ñu ngi ko duppee Salman al Farisi. Fukki doom yu jigéen ak juróom-ñeent Solo Yaqin bàyyi na ko fi. Tey ji ñett fi des, moom ak ñaari rakkam. Yàlla na sama borom yàggal leen fi bu baax te dëgëral leen fi. Waaw, soxna Bintu Saxiir tey ji mooy caat mi, mi ngi féete Ndakaaru. Taxawaayu soxna si nag ñëpp, képp koo xam ne yaa ngi si lislaam gi xam nga ko. La ko Cheikh Saliou Mbacké waxoon nag ni ko soxna Saybata, mu ne ko Aydara, mu ne ko lépp loo def moo gën loo deful. Doomu Sëñ Tuubaa yi bi ñu nekkee ci kaw suuf dañ ko bàyyi woon xel lool, muy ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi, rawat na soxna Asu Gaawaan, soxna Mbenn Gaabu, ñu koy wax soxna Aysatu Mbàkke, soxna Muslimatu Mbàkke, nga xam ni moom soxna Muslimatu Mbàkke ak soxna Saybata Aydara la sëñ Mor Mbay Siise doon wax ni ñaari yoonu murit de ñaari cheikh yi jigéen la am. Nee na yoonu murit ba mu daj ñaari cheikh yi jigéen képp la am, muy soxna Muslimatu bintu Xaadim Rasul ak soxna Saybata Aydara bintu Muhammadu Abdullahi al Yaqin. Sëñ Asan Salaam tamit daan na wax ni bu musaana dem ci pays yi benn jigéen képp la fay dajeel muy jëmmam ji. Kon nag lépp luy jigéen di am ci cër ci yàlla rek sama borom jox na ko. Waaye loolu lépp doxewu ko, yitteem yëpp mooy mbindeef yi, mooy ni muy dimbalee doomu aadama yi. Sëñ Gilbert wax na ko sànq, faslu ay sëy fu mu gis ku tumuranke mu jël mu fat. Kon wàllu développement bi nga xam ne yàlla def na ñu dénk la ko, moom fekk na moom mi ngi si dox bu baax a baax a baax a baax. Waaw, kon nag booy wut partenaire bu waroo ngi nii. Waaw, àdduna ak àllaaxira. Waaw, nag yàlla sama borom jàppale la si mission bi ba la nga sa bëgg lépp bu soobee yàlla yàlla sottal ko. Waaw, ginnaaw Touba mi ngi wàcc màggal bu bàyyam gi war a doon le 14 novembre bu soobee yàlla. Waaw.
Si wàllu développement bi moom yoru ministère du développement, mais si wàllu développement waa Thiès yi moom si lay yëngu lu développé Thiès.
Waaw. Waaw, ba tey loolu lépp.
Bonne gouvernance.
Waaw.
Léegi moom moo yor ADS.
ADS.
Président des orientations des aéroports du Sénégal.
Waaw, akaza akaza. Waaw, loolu lépp si liggéey bi la rek. Waaw, su ko defee yëpp bu jotaay bi jeexee li nga mën a dugg ak moom nga waxtaan ak moom li nga war a waxtaan ak moom. Waaw, bu ko defee bu fi jógee mu mën a dem si barab bi. Waaw, mu siyaar ko tedd ki ñaan ay aajoom ba li nga xam ni liggéey bi mu sémb, waaw, lam sa bëgg lépp yàlla defal ko ko. Waaw, waaye wàcc na ci kër goo xam ni de wàccuwaay la woo xam ni amul wàccuwaay bu ko tiim bu ko féete kaw. Président Macky Sall bi muy wut réew mi fii la ñëw, booba kenn yaakaarul dina toog. Mu ñëw ci barab bi, bi mu ñëwee ci barab bi fekk soxna si di yeesal njàpp. Ñu ne ko Macky Sall de moo lay laaj. Mooy maa ngi jàpp de, waaye bu yàkkamtee mën naa dem. Boobu nag mi ngi koy seetlu. Ñu ñëw waxaat ko ne ko soxna si de nee dafa nekk ci am njàpp, boo yàkkamtee na mën ngaa dem ba dëpp. Mu ni damay toog xaar ko.
Waaw, boobu lañ xam ni lañ am si moom yaakaar. Bi nga xamee ne jàpp na ba noppi ñëw si kër gi, jóge si kër gi dem si barab bi, Macky daal di ñëw ba si càmmoñam mu toog. Soxna si ni ko jógal sama càmmoñ ñëw sama ndijoor. Mu dégg ndigal lool, daal di jóge si càmmoñam ñëw si ndijooram. Mun ko waxal li nga bëgg. Sama baay mooy Muhammad Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Waxal li nga bëgg. Dajji potu meew jox ko mu naan. Mu ne ko tëf. Ba mu génnee moom rek la yàlla seppi. Ba mu génnee moom la yàlla moom Macky moom la yàlla moom la jël yàlla seppi. Waaw, te loolu fii la ko amee. Ndax fii day barab boo xam ni li ko sama borom ne ko li annaka lakk mulku dunya wa lakk mulku nasara, nguuru àdduna ak nguuru nasaraan yëpp ñeel na la. Képp kuy wut dara wala nga bëgg a tekki dara àdduna ak alaxira faaw di nga fi dikk. Waaw, kon nag yal na sama borom taxaw la bu baax. Bu ko defee soxna si ñaanal la, bu noppee ngeen àgg si biir.